Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan fii ci Leral TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii si Nord Foire, ñëw si dalal yi, waxtaan ak ñi xam ne ñooy jaay xar yi, di leen laaj ci Tabaski bii di ñëw, ndax am xar am na wala amul, clients yi ñoo ngi ñëw wala ñëwul, ak ci mbas mi ñu nekk, ndax am yàqul dara seen liggéey. Dinañ leen tàllal suñu micro léegi léegi, ñu wax ñu si seen xalaat.
Waaw, ñu ñun de am nañ xar moom, ñun moom am nañ xar, mais yeneen ñu wóoruñu quoi. Gars yi ñu naan xar day am, gars yi ñu naan xar amul, mais ñun suñu daral moo ngi nii, boo gisee suñu gétt moo ngi nii, am nañ ay xar, am nañ xar, am nañ xar catégorie boobu bëgg am na fi. Parce que Sénégal dëkk bi fi mu toll dafa metti quoi. Xam nga tey doo dem, tey am na ñoo xam ne am na xar yu ñu tollool, mais ñun am nañ catégorie xar yëpp am na fi. Xar boo bëggee xaru 150 000 am nañ ko, xaru 200 000 am nañ ko, xam nañ ba xaru 1 million.
Xar yi daanaka ñu ngi fi de, bëri bëri. Maa ngi dégg ñu naan amul, mais ñun ñu ngi ci dëkk bi, waaye jot naa am tuuti de, ñu ngi fii de, bëri wu ñu moom, mais jàpp nañ ni ministre bi daal prévenir na gars yi comme ni ko gars yi waxee, na gars yi teel a ñëw jënd si seen xar.
Ah, xar de instant bii nii pour l'instant amagul de. Waaw, wax dëgg Yàlla amagul moom. Am na ñun ñi, am na si ñoo xam ne sax dañoo dem jëndi utiwaat àll ba pour mën a renforcer waat gétt geeg yooyu, mais àll ba sax xar dafa cher. Waaw, parce que nit ñi dañuy taq sa biir foofu, parce que dañuy naan non, comme que corona bi genre yooyu dara yënguwul, xam nga jaayuñu, parce que c'est marché yi nekk ci àll yi comme ay Misra wala Mbirkilaan genre yooyu, xam nga boo am na ñuy déplacé dem foofu di jënd, mais boo ñëwee pël yi dañuy aj prix bi.
Waaw, xar yi daal franchement ñu sant Yàlla quoi, ñu sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax ñun yegguñu fii quoi, franchement bii mooy suñu première année fii nii, daanu ñoon fii nii quoi, fee lañ doon jaay xar ay côté Dalifort, côté Médina yooyu noonu. Waaw, ren daal dañu doon dégg nii quoi, ñu ne fii xar yi day jar, comprendre, après si lañ engagé ñëw fii nii quoi. Mais franchement ñu dolli sant Yàlla bu baax a baax, xar yi daal ñuy quoi, franchement ñuy jar.
Mën nañ ne xar am na pour le moment, parce que macha Allah yaa ngi nii, xar yi bëri nañ fi. Waaw, mais problème mooy bu ñu demee ba ci biir mën na am mu manqué, parce que boo seetloo suñu ministre sax mu ngi koy wax, nee na d'ici peu xar yi dina manqué, bu yeboo ñu teel a jënd.
Ah, instant yi xar amagul de. Waaw, amagul, xar seer na. Waaw, mooy loolu daal.
Waaw, client yi moom vraiment ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi waxaale. Xam nga am na dëkk bi tamit dafa toll foo xam ne tey nit ñi duñu mën ñoo am ñoo xam ne mën nañoo teel a jënd xar, am na ñoo xam ne mënuñoo teel a jënd xar, xam nga. Mais ñun ñoo ngi jaay vraiment, ñoo ngi suñu client yi ñoo ngi ñëw, am na ñoo xam ne ñoo ngi waxaale di dem, am ñoo xam ne fay nañ, am ñoo xam ne dañ naan leen bàyyil ma fi bii, dëkk bi fu mu toll ak corona bi ak mbas mi, xam nga.
Clients yi moom ñu ngi ñëw, mais dañuy waxaale rek quoi, dañuy waxaale doo ko delluwaat.
Clients yi ay benn benn, benn benn, parce que tamit si on dit vrai xaalis amagul quoi. Koo ci wax, même client bi waxaale yow sax da nga koy wax benn prix bu abordable, mais day reculer parce que day naan non, instant yi xaalis amul, il faut nga jàpp ci. Mais ñun tam bu leen bëggee jàppale tamit, ñoom faaw ñu jàpp ci aussi.
Waaw, ñoo gis clients yi. Des fois dans la journée tu peux avoir trois clients comme ça ou bien quatre clients maximum. Waaw, loolu daal franchement di dolli sant Yàlla bu baax a baax. J'espère que man tamit am naa si confiance.
Waaw, ñu ngi gis client nànk-nànk, mais am na ñoo xam ne dañuy préféré jënd bàyyi ko fi, kon am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba jour bi bu desee 2 fan, comme ça ñu jàpp ne day gën a yomb.
Instant yi moom gisaguñu client moom, instant yi gisaguñu benn client, mais instant yi corona bi mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mbas mi moom képp ku la wax ni Sénégal yàqul ci liggéey rek, amul ku mu laalul, secteur yëpp la laal, amul secteur bu mu laalul, secteur yëpp la mbas mi laal. Mais xam nga da ngay sant Yàlla rek, moo tax tey ñu indi catégorie xar yëpp, indi catégorie xar yoo xam te ni tey ku ci nekk mën nga gis sa bopp.
Corona bi moom yàq na moom, ñëpp xam nañ ni corona bi yàq na, yàq na lu bëri, waaye am nañ yaakaar bu baax ni incha Allah lépp dina jaar yoon daal.
Bu dee ñun ñi nekk Dakar nga xam ne ñu ngi yor yar fi ay xar di xontu, amul problème quoi, ne serait-ce que saako ripaas na xaw a yokk ay 100, amul grande différence, mais instant yi daal ñu ngi sant Yàlla.
Non, corona bi daal ñu en tout cas ñu sant Yàlla bu baax, corona bi yàqul dara suñu liggéey, yàqul dara suñu liggéey. Ku fi ñëw xëy moom dañuy waxtaan ak yow prix bi, bu dee arrangé ne la ñu jaay la, bu dee arrangé la tamit. Xam nga lépp loo gis jaay boo gis ak waxtaan la quoi, franchement waxtaan ba jubóo quoi, franchement dañuy waxtaan sa say client, boo leen jubóoyee ba pare après xam nga nga jaay leen. Fii daal franchement ñu dolli sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, ak corona bi moom dañuy jël suñu matuwaay rek, di ñaan Yàlla mu tegal ñu natt boobu. Waaw, yàq na ko tuuti rek, parce que am na ñoo xam ne dañuy moytu tamit, clients yi dañuy bañ moytu kii quoi.
Mais instant yi corona bi tax na mooy loolu, gisaguñu kenn sax, te gis nga base bi instant yi nu mel, amaguñu xar yu bari tamit.
Mooy loolu.
Ñoo ko gisandoo, mbokki téléspectateur Leral TV, ñi ngi naan xar am na, ñi naan amul, ñi naan corona bi yàkkal na leen, ñi si des tamit nee nañ corona bi yàqul dara seen liggéey. Li wër te wóor mooy ñoom ñi ngi jàpp confiance, yaakaar nañ ne fii ak tabaski bi di ñëw affaire yi dina changer bu baax a baax. Ñoo ngi leen di jaajëfal.